Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, lu waaye doon jaay mën naa ne lamb na ba noppi. Ki ne woon lamb ji ci niil lay jeexee, sëriñ bi ne ma kaay ma wax la lamb ji ni muy demee. Sëriñ Jibril Ñang, Modou Lo Ama Baldé, ndax lamb ji dóor mu daanu lay doon wala lamb ji benn mbër mi dañ ko yëkkati ba ca kaw samp bopp bi mu jaare fa jële fa soj moo xamante ni dootu wér? Jël bu leer la ñu bëgg a dégg. Ginnaaw Sénégal nee nañ sëñ Jibril Ñang dafa mën a seet, dafa bëri xam-xam. Sëriñ bi, ndax góor jigéen bi ñu taal ca Kaolack war nañ koo taal? Question la boo xamante ni bëgg naa tey nga tontu ci Sénégalais yi. Nañu la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Jibril Ñang, ñoo ngi lay nuyu.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk julli di, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallaahu, dégg di la fay nuyoo, di ñaan Yàlla dolli sa sutura ci barke yonent bi, di ñaan lépp loo xam ne wax nañu ko fi comme xam-xam, Yàlla miy def dégg ak topp tey barkeel mbir, Yàlla na ci Yàlla def dégg ak topp ci barke yonent bi.
Sëriñ bi, làmb ji ñu ngi ciy waxee nu ne sëriñ si yaakaar naa jamono ji mën naa ne ñi ëpp ci ñoom bakkan la ñuy waxee. Ñu dégg ne xam-xam li la ci Yàlla may bëri na. Sëñ Jibril, dégg naa seet amul loo ciy làmbatu, li nga gis rek ngay wax te na nga ko gisee noonu nga koy waxee. Mais balaa boobu, sëriñ bi, dañoo dem ba ñaan Yàlla ñu bëree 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 bëri gëmatuñ ne résultat mën na cee am. Ñu gis ne yaa ngi ñaan te yaa ngi am ay résultat. Li bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu ñëw fekk si la ngir séq ak yow waxtaan. Li ma woo ci ay nit ne ma ginnaaw Yàlla sama aajo bu fajoo, sëñ Jibril Ñang moo ko faj. Kon résultat yaa ngi koy am. Lan moo tax sëriñ su bëri amatuñu résultat ci ñaan te pourtant yaa ngi am résultat ci ñaan? Lan mooy secret bi?
Fa tabaarakallaahu, dégg li ma lay njëkk wax mooy il faut que ñu xam ñaan. Dégg nit ñi jékku-jékki wuñ rek di ñaan. Yàlla moo wax yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa iza daani. Sa jaami buñ la laajee Yàlla bi ñuy jaamu ban Yàlla la, ne leen Yàlla boobu Yàlla bu jege la, waaye ku ko ñaan mu may la. Kon nga dégg Yàlla moo santaane ñu ñaan ko. Dégg Yàlla toog ba mu neex ko mu ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Lu mu ci teg? Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Yow mi toog di rëy rëylu ni du ma ñaan Yàlla, yow mi toog naan wër naa ba sonn gisuma sëriñ, découragé ci ñaan, toog ngir gëm nga ni Yàlla du mayeeti. Yàlla nee na yow moomu noonu sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Fii ci àdduna say mbir du dox, waaye fa tabaarakallaa keroog yowmal qiyaam dama lay dugal safara.
Ah bon?
Waaw, sa yadxuluuna jahannama daaxirin mooy ki toog ñu du ma ñaan Yàlla. Dégg dem ci sëriñ di ñaanu Yàlla lenn kese la. Mooy gëm nga ni yow am nga loo manqué. Sa sellte, sa diggante ak sa borom am na lu manqué. Nga yaakaar sëriñ diw su ma demee jubóo naag sunu borom, sell na, fa tabaarakallaahu, alquran ak ca moom, Yàlla nga ca moom, nga dem dikk ko sol xo ñaan Yàlla. Waaye bu dee ba sëriñ diw tanewu la, bu dee ba sëriñ boo xam ne day toog ñu koy seetaan, doo dégg mu wax xaala laahu xaala rasulu. Dégg sëriñ alquran, sëriñ bu àddoo rek war nañoo dégg kaddu Yàlla ji. Sëriñ bu àddoo rek war nañoo dégg xadiisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ci mënee ñambaas waxu Cheikh Seydi Hadji Malick baax na. Fa tabaarakallah, waxu sunu sëriñ ba, waayu yonent Yàlla Muhammad ba, Cheikh Ahmadou Bamba, wala mu teg ci fa tabaarakallahu waxu insha allahu rabbi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Sëriñ ñaan lañ koy doyee. Sëriñ xam-xam boo mënul yi nag ci nga naan jinne di yooxu di tëb ak comédie, waaye sëriñ alquran lañ koy doyee. Yonent Yàlla Muhammad moo ni adduwaahu huwal hibaada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Dañoo toog ni ñaan mën na lu ne. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñaan mën na lu ne, daa def lu ne. Suuf moo patee dañ kaa jal. Waa joo dégg am na waayam.
Dëgg la.
Dégg.
Waaw.
Gaa yi ñoo ngi rawantee ci allahuma yi.
Wallaay ndeysaan, allahuma yi.
Ci lañ rawantee. Boo dajee wut ak sëriñ bu la mën a ñaanal Yàlla résultat am, danga naan sëriñ amul.
Allahu akbar.
Moo tax nit ñi nañu xool bu baax ñi ñuy jox seen xaalis yi, nañu xool bu baax ñi ñuy ñaanlu. Waa ja dëgg da ngay dégg ci moom alquran.
Wallaay ndeysaan.
Inna alquranu huwa almizaanu.
Seydi Hadji Malick Sy nee na alquran mooy balance yi, mooy nataay kon bi. Moo tax sëriñ boo toog 30 minutes di ko seetaan, déggoo mu wax ay alquran, zappeel du waaja.
Muy wolofal rek.
Waaja dëgg su waxee waxu Yàlla bi dana ñëw. Sëriñ ci looy ñaanee ci alquran koy ñaan du Yàlla. Waa ngay wax say wax di waxi waxi jinne, waxi leneen te wax Yàlla bi. Yow lan nga ak loo ndar? Kon dégg ñaane gi am ba tey. Waaye dégg sëriñ bu bëggee ñaan mu nangu day xam cause.
Mais lan mooy cause yi?
Dégg des fois nga xool sëriñ dem ci moom fa tabaarakallaahu ni ko sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ma, waaye xooluma samay mbir. Mun la cata la jàpp, jinnee la jàpp, fa tabaa wala dañ laa liggéey. Dégg xanaa xamoon nekkul ñett yi kese mooy tëj.
Ah bon, am na leneen luy tëj?
Sëriñ day xam cause. Dégg ki ëmb day wàccu, waaye ki si biir tamit day wàccu. Est-ce que nekk na ku taxaw sa kanam di wàccu rek nga ne ko da nga ëmb?
Allahu akbar.
Kon sëriñ pour mu mën a ñaanal nit ki mu nangu day xam taalibe bi la Yàlla booleel, jaamu Yàlla bi ñëw yaakaar te Yàlla tax. Da ngay xam mbiram, xam kii lan mooy aajoom, lan nga ko war a defal mu gis résultat.
Kon sëriñ li mu war a mën a njëkk a xam bokk na ci mën a seet.
Cause. Mus nga xam dëngee sa ñaari waajur day tëj.
Allahu akbar.
Kan moo seet sëriñ fa tabaarakallah ba toogam ni ko xoolal ma sama mbir, mu ne da ngaa dëngee sa ñaari waajur moo tax sa wërsëg tëj. Mus nga xam ne amal nit àq day tëj. Bari na directeur société yu bari loolu leen gàllankoor, chef d'entreprise yu bari di liggéeyal ay gor yor seen àq.
Ah bon?
Dégg fa tabaarakallaahu seeni salaire doo ko fay ni waree, ku ne nga joppati ci àqam. Cuun seen allahuma yooyu noonu, dégg seen allahuma yooyu noonu, ku ne di ñaan ak i rangooñam. Nga xëy sa mbëttu taxaw, nga dem sëriñ mu naa dañ laa liggéey. Liggéeyuñ la, àq yaa tëju. Da ngay génn sarax yéena ñooñu yool ba ci ngay ubbeekoo. Ridallahi fii ridal walidayni, ngërëmal Yàlla mi Cheikh Ahmadou Bamba doon wër, ngërëmal Yàlla mi Mawlaa Cheikh Ibrahima Niass doon wër, ngërëmal Yàlla mi Seydi Hadji Malick Sy daan wër. Yàlla neen ridallahi fii ridal walidayni, waaye suxtullahi fii suxti walidayni, merug Yàlla ba mu tëj say buntu wërsëg mi ngi ci say meru ñaari waajur. Ban sëriñ ne seetal nit ba ne ko say waajur lim la mere moo tax nga tëj? Dégg naa la wax leneen luy tëj. Mus nga xam ni wax jaar sa turu yaay di ko sàllalu day tëj nit. Seydi Hadji Malick Sy moo ko wax, borom xam-xam bu mag bi. Sa yaay nga koy sàllawlu, mus nga xam ni day tëj nit. Kon moo tax sëriñ si dañu wax xam-xam. Mbir mi du cat kese, mbir mi du rab kese, mbir mi du liggéey kese. Yi gàllankoor doomu aadama daa bari. Am na koo xam ne moo tax Dakar ñi fi dëkkee nañu def attention. Dëkk gaa yu Dakar yëpp du borom jesneer yi de.
Ah bon?
Des fois nga romb koo xam ni costume lay sol ba cravate wala yëre bu doyadi, te bu nee Yàlla allah mu nangu.
Kon Dakar am nay ponkal.
Maa la ko wax. Koo xam ne dégg dama ni la bu nee allahuma Yàlla mu nangu te du sol grand mbubb. Cuun sëriñ dégg sëriñ dëgg dëgg dëgg. Fa tabaarakallaa du grand mbubb koppati. Innal fadala bi yadillah yuutihi man yasha. Ngëneel mooy nekk ci loxo Yàlla mu jox ko ku ko neex. Am na sëriñ sooy gis ci internet bi, bari na ñoo xam ne ñoo ngi dem université di wàcc ak ñëw, ñoo leen raw. Moo tax mbir mi xam-xam la. Sëriñ balaa muy mën a ñaanal nit mu nangu, na xam jaamu Yàlla bi ko Yàlla booleel kan la kan, lan mooy gàllankooram, biddiwam, tabiam, ruuxaaniyum, muy rawxaan, moom la ñuy wax rawxaan. Fa tabaarakallaahu àndandoom lan la, lan moo boole ki mbiram, wala li muy wut lan moo tax terewul sotti, mu teg ko ci yoon. Te ku tegu ca yoon ba te wàccoo ko, fa tabaarakallaahu dara mën la tere yegg.
Sëñ Jibril Ñang, tey làmb ji nekk na làmb joo xamante ni ñu ngi ciy waxee nu ne combat bi am na sax sëriñ su ne woon du am. Gis naa ku ne làmb ji gën a soof ci histoire làmb mooy Ama Baldé Modou Lô, ndax bëri du am, dañuy taxaw seetaanante. Ab sëriñ la nee na loolu la gis. Ginnaaw Sénégal lay nangu lañ ne sax xam-xam, nangu nañ ne da nga mën a seet. Lan nga gis ci combat Ama Baldé ak Modou Lô?
Fa tabaarakallaahu dégg dama lay wax ni la bu ma laajati loolu.
Ah bon?
Déedéet. Dégg man kaddu lislaam laa fi toogee. Bu ma laaj li nga xam ni boo gisee Lamine Samba moom nga koy laaj. Bu ma laaj loo xam ne boo gisee Bekaay Mbaye moom nga koy laaj. Bu ma laaj loo xam ni boo gisee Ipongaari moom nga koy laaj. Dégg laaj ma alquran. Alif lam mim zalika alkitab laa rayba fii huddan lil muttaqin alladina yuminuna bil ghaybi. Laaj ma loolu wala nga laaj ma Ali Imran.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Alif lam mim allahu la ilaha illa hayyul qayyum nazala alayka kitab bil haqqi musaddihan. Wala nga laaj ma sotu nisaa yi, ya ayuha nnaas utaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran. Digg sëriñ lii lañ koy laaj.
Wallaay ndeysaan, sëñ alxuraan.
Sëriñ xam-xam lañ koy laaj. Am na loo xam ne boo ko soxlaa, da nga koy daan laaj Bekkaay Mbay, baa nga laaj ko Lamine Samba. Waaye boo soxlaa Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga ñëw ci Sëriñ Jibril Ñang mu leeral la ko. Dégg xanaa nga laaj ma sax Yaasin wal Quran hakim innaka la minal mursalin.
Sëñ bi, xam nga Yaasin.
Baa nga laaj ma Laxdar yu sax.
Wallaay ndeysaan.
Awlu maa jib la njëkkoon alal mukallafi ci mukallaf. Tasxiixu imaanihi mooy waral ngëmam. Dégg wala nga laaj ma fa tabaarakallaahu asmaa yu xaala wax na aseyku sëriñ al imaamu kay njiit, al alimu kay borom xam-xam, al alamata kay mandarga ci xam-xam, Abdou Bari jàmm aji bind gi arafa yu mooy tari xaam. Nee na sa alal yi laaj na ma baddi asik xay leen samay xarit an amala ma liggéey muqaddimat ab téere fil fiqi ci fiq ala mazhabi imam Malik ci ngërëmal imam Malik. Fa sa soosé ma laajee ajib taxoo laa ko wuyoo ila zalika jëm ci lim ma laaj raajeen ma yàkkali sooy payab Yàlla. Ana nawaqidu doon ndek li yàq njàpp axdaasu ay toj la waas baabu ak saw fa waas baabu ak i sabab fa axdaasu toja albawlu mooy saw wal xaayatu ak dem duus wariixu ak ngelawal. Digg laaj ma ci xaala laaw xaala rasul.
Xam nga sóoratu wax mag ñi dañ ne mooy sóoratu mooy finance. Tey am na ñoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey yoon yoo xamante ni dafa yeex. Ginnaaw alxuraan da nga ko maîtriser, da nga maîtriser xam-xam. Wax tey lan nga ñu ci mën a liggéeyal loo xamante ni dana gaaw lool ci bu ko nit ki jëlee rek wërsëg gane si ko?
Dégg ku amul, ku xamul waaqiya fa tabaarakallah wala ku dul jëfandikoo waaqiya rek moo mënta wërsëg. Bu la Sénégal gi yëpp téye, adduna bi yëpp téewoon li ñu yor, yow nga yor waaqiya, kenn mënul fexe ba doo am. Dégg waaqiya 99 aaya la. Waaqiya ah asmaaullahi xusna yi 99 la, ñoo tolloo. Walillahi asmaul xusna fad'u biha. Yàlla moo ni ñaan leen ma ci turu Yàlla yi ma may leen. Am naa ay turu rafet, turu jekk, woo leen ma ci tur yooyu ma wuy leen. Aaya boo bind ci waaqiya nga dugal benn turu Yàlla, def sa tur ak sa turu ndey. Bisu altine nga koy tàmbalee sangoo. Fa tabaarakallah dimanche li juróom-ñaari fan la. Day ànd ak parfum bu ñuy wax mulku Suleymaan. Dégg lii ku ko def Yàlla may la wërsëg ci saasi.
Ci saasi.
Seydi Hadji Malick waxoon na nag wa man daa bisi ala al yaqin yu jab bi maara min al matin. Ku ñaan ci kóolute, ku ñaan ci certitude, loo ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Dégg ma dama naan la Yàlla nee na, yonent bi nee na, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na altine bu ne kuy jàng waaqiya fa tabarakallahu Yàlla dalay may wërsëg par force.
Par altine.
Waaw, chaque altine.
Ngay jàng waaqiya.
Ci guddi balaa ngay tëdd. Dégg waaqa mooy kanzul maal, mooy coffre-fort bi. Am na sëriñ soo xam ne wu ñu xëy suba ba ngoon te sangu ñëw waaqiya. Siru alal am. Boo amee waaqiya Yàlla may la alal. Siru alal. Soo amee fatihatul kitab Yàlla may la alal. Tabdil ni ñuy soppee xaalis mi ngi ci fatihatul kitab. Gis nga fatihatul kitab boo koy jàng ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nga jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, teg ci awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'inu. Am na noo koy ràbbantee noonu. Fa tabaarakallaahu Yàlla dana la may wërsëg te da nga am kaaraange.
Sëñ bi, kaaraange googu nga tudd sax fa laay duggee waxtaan ak yow ci cat. Mag ñi dañ daan wax naan ginaar da daan naaw cat a ko wàccee. Kon cat lu danger la, cat lu doy waar la. Am na ku ne ma am na yoon woo liggéey ci cat di boole Fatiha ak wayen yakkaadu, waaye am na leneen loo cee rabalante parce que sëriñ si boo nee cat ñun la Fatiha ak wayen yakkaadu, te pourtant am nga ci code boo xamante ni leneen loo ci yokk loo xamante ni bu ko nit ki laalee ci yaramam ci ak dundam cat mën na ko bañ a gane si waat. Secret bi da nga koy côté parce que sëriñ saa ngi seetaan te ñu ngi teg seen bëgg di bind, parce que booy def émission borom xam-xam yi dañuy toog di la taataan, te am na ñoo xamante ni nañuy bindee mën nañoo juum ci araf ba ca na nga ko joxee, moo tax def ci code. Waaye Fatiha ak wayen yakkaadu ci cat ak kaaraange.
Fa tabaarakallaahu dégg na nga dama mënta nëbb xam-xam, man xam-xam xam le laa ci xam. Dégg nga ñëpp ni la fa tabaarakallaahu jéggi cat baaxul. Cat day rey, cat bu reyul semmal. Dégg cat a gën a gaaw liggéey, moo ko gën a dangereux foofu. Cat a gën a gaaw fa tabaarakallaahu rab du moroomam sax, cat a gën a dangereux rab. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na wal aynu xaq wal famu xaq. Bët lu am la, làmmiñ lu am la. Xam nga Seydi Hadji Malick su dee bay musalu ci cat, nga xam ne cat am na doy na waar, doy na waar. Naauzu billahi min sharri kufaari wa min sharri nasara wa min sharri salatini wa min wazirin wa jinnin suma zi qadin fa min wa aynin. Moo daa ngi musulu ci cat, kon cat doy na waar. Cheikh Ahmadou Bamba ca Touba ma ngay musulu ci cat. Wa kun mu'izalana min sharri zi hasadin maa sharri fami wa sharri al ayni. Maodo buy musulu ci cat, Bamba di musulu ci cat, kon nga xam ni cat a doy waar. Yontu Yàlla moo xam ne nee na sama xeet bu dee ñett lañu, benn xaaj bi yëpp cat leen yóbbu biir bàmmeel. Ñett ñi yoo gis kenn kenn ki dee cat a ko rey. Yontu bee ko wax. Cat day rey, cat bu reyul semmal.
Dégg amul lu gën a dangereux cat.
Ay cat a bon.
Waaye cat siru cat. Borom xam-xam yépp nee nañu. Fa tabaarakallaahu fatiha aaya bu ne wa in yakaadu la. Ma ni la wér na.
Wér na.
Waaye fa tabaarakallaahu wa in yakaadu dafa am doole ci cat. Waaye kenn du ko booleeg fatiha boo bëggee mu gaaw.
Loo koy booleel?
Alam nashra la.
Di xanaa foofu alal da cee rax parce que alam nasara.
Ah waa cat bu la bàyyee da ngaa war a ubbeeku. Cat bu la bàyyee say mbir dafa war a dox. Moo tax alam nashrah ngay bind. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faraxta fansab.
Wallaay ndeysaan.
Aaye boo bind.
Waaw.
Defoo indi kaddu du fatiha de.
La ilaha illa.
La gën a wér laa lay wax, la gën a wér.
Waaw.
La borom xam-xam yëpp seede.
Waaw.
La ca gën a wér mooy alam nashra aaya bu ne wa in yakaadu.
Kon wayn yakaadu mën nga koo misaal ci bopp terrain. Ñaari wagon la am, am na bopp fee, am na bopp fee, waaye nit ki moo xamul ci ban bopp lay déparé parce que alam nasar bi maa ngi koy doog a dégg.
Dégg dama ne la fa tabaarakallaahu xam-xam la ca gën a wér laa lay wax. Gis nga boo ko sangoo ba pare.
Waaw.
Incha allah rabbi dégg cat bu la bàyyee.
Waaw.
Alam nashrah laka sadrak. Bu la bàyyee wa rafa'na laka zikrak. Surtout daa war a yëkkatiku.
Wallaay wallaay.
Waaye bu la bàyyee.
Waaw.
Fa inna ma'al usri yusran.
Waaw. Yusran.
Cat boo la jàppoon ba jafe-jafe nekk ci yow. Waaye yusran day ñëw yombal.
Jàpp daal. Allahu akbar.
Moo tax alam nashra mooy siru bi.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ day xam xam-xam. Dégg.
Waaw.
Sëriñ dafa war a xam xam-xam goo xam ne gu ñuy wax kano. Soo dóoree bal ba takk. Waaye kama tara ñëpp ko mën. Nii la naa la jinne ji rab ji xuleeku jooy mer tëb loolu du sëriñ. Sëriñ xaala laaw xaal rasul la.
Loolu ñu mën a andil ci Baqara parce que dégg naa lu gudd la waaye ñi koy waxtaanee bëriwul.
Dama lay may benn sax lu ma liggéey ci cat. Gis nga gel de bain bii nii.
Waaw.
Cat maa ko liggéey ci cat. Ku ko sangoo laa wax cat bu la jàpp bu nekkoon ci yow day dañ. Lii mooy gel de bain pour cat.
Saabu la.
Saabu la.
Ok.
Waaw. Fa tabaarakallaa boo ko sangoo.
Waaw.
Cat bu nekkoon ci yow day daw.
Njàmpe bu la neex mën nga ko boole.
Déedéet, ñàpp bu la neex mën nga ko sangoo ci duus. Fa tabaarakallaahu dégg da ngaa laajte Baqara.
Baqara parce que dama dégg ñu ne mooy saar yu gën a gudd ci alxuraan. Te pourtant du ma dégg ñu ciy waxtaan, sëriñ su bëri ci aaya yu gàtt yi la ñuy wax.
Baqara dañ kaa yëpp. Alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Seydi aaya sangu aaya ayatul kursi nekk ci. Baqara day musal.
Waaw. Kaaraange.
Kaaraange. Baqara day ubbi.
Lay ndeysaan.
Baqara day maye xalal. Sirru bayre bi ëpp doole ñu ngi koy liggéey ci Baqara. Te maa ngi lay wax dara tey.
Waaw.
Bus nga xam ni siiw.
Waaw.
Ak bayre du benn.
Bokkul.
Déedéet.
Lan mooy différence bi?
Koñ boo nekk am na grand bu fa siiw waaye yorul dara.
Dëgg la.
Dofi siiwuñu.
Ankay.
Lu ñu yor.
Dara.
Fu ñu tëll xale yëpp rii naa la siiw day bayre day ànd ak yor. Bayre.
Waaw.
Mënoo ko am mukk naan sama bayre bi ñëpp xam nañu. Te sa soxla bu fajoo dañ la kaa fajal.
Walay wax nga dëgg.
Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu toogee naan mata nasrullah, kan la Yàlla ndimbalu Yàlla di ñëw? Yàlla ni ko iza jaa nasrullahi.
Wal fathu.
Ah, ndimbal ñëw na.
Walay ndeysaan.
Bu ndimbal ñëwee muy bayre wal fatxu day ànd ak ubbeeku. Waaye bu war nooy xamee ne bayre la war a ay te naa si nit ñi dañ lay dikkal.
Walay ndeysaan.
Lan mooy bayre? Mooy nit ñi dina dikkal di.
Dina dikkal.
War a ay te naa si waaye yadxuluuna fii diini laay afwaajan. Xam nga afwaajan mooy lan?
Waaw.
Kuréel par kuréel.
Par kuréel.
Sa boutique bi am na bayre.
Waaw.
Te yow kenn du la rang, amoo bayre. Bayre nit ñi dañuy rang seen boutique bi.
Waaw.
Ngay jaay ba sonni may leen ma jaay.
Léegi fa sabex ga moo koy dëggal.
Ah, fa sabbih bi hamdi rabbika bu waa nag na ngay jaay lu yomb te fa tabaarakallah di ko barkeel. Fa sabbih na nga sant bi hamdi, fa sabbih na nga sàbbal bi hamdi rabbika ci te naan alhamdulillah.
Allahu akbar. Alhamdulilah.
Waaw, kon nga xam ne siw ak bayre du benn. Waaye dégg bi ëpp doole ñoo koy liggéey ci Baqara. Yaa ma laaj Baqara de.
Wallaay ndeysaan. Xam nga nopp mbokki pël yi fas lañ ci xam. Boo demee ci soose yi am na ñuy teg li nga xamante ni mooy alliwo xànjar. Ba tey boo demee ca bambara am na ñuy jël xàncu ngi gis di ko noobee. Sëñ bi dégg naa noob tamit Yàlla may na la ci ba tey ci Baqara ak noob boole góor ak jigéen.
Maa dàq nopp ci réew mi.
Allahu akbar. Ah.
Daara ja ma nga ngaan. Kaolack.
Waaw.
Ñëw nañu attaqué sama sëriñ. Ak si laa wax. Ni ko gone koñ bi yëpp ne am nañu gel ndax jibee tax. Nopp aw ma ku ma ci yemal. Boobu 100 francs laa daan noobee. Sikkir bi ma njëkk am ci nopp. Wa man nu amiru nan kusuhu la fii xalq afala taqiluuna wa ma alamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa ila zikril quran mubin. Ma ngi ca Yaasin.
Wallaay ndeysaan.
Ba ba ca jógee. Wa alqayta alayka mahabbatan minni dama ko daan noobee. Umarul xaysu tur la.
Waaw.
Kooku Yàlla dakaa mayoon ci jigéen dama ci daan noobee. Boo bëggee jigéen tàggatu topp la. Umarul xaysu dama ci daan noobee.
Allahu akbar.
Waaye dégg.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu, dama lay wax beneen siru nopp.
Mooy ban?
Bopp doole. Muy lem gi.
Lem.
Waaw.
Lay ndeysaan.
Ñaam jooda bi.
Waaw.
Jooni jooni bi.
Waaw.
Boo bëggee sa jëkkër lu mu xam wax la.
Lay ndeysaan. Ah.
Boo bëggee sa jëkkër lu mu am jox la.
Lay ndeysaan.
Boo bëggee sa jëkkër, fa tabaarakallaahu, bu xasee ba seq ak yow. Su rombee beneen jigéen seexlu ko, ñaam jooda bee ci mën dara.
Lan mooy ñaam joodo bi?
Siru bu ñuy liggéey la. Boole kaak lem. Nga raxas ko sa awra, seeg sa borom jëkkër. Lu mu xam wax la. Lu mu am jox la.
Waaw.
Sëy boobu kenn mënu ci dara te doo wujje.
Lay ndeysaan.
Boo doon wujjee sax ba am ñaam joodo bi, yow yaay nekk sa préféré wu jëkkër.
Allahu akbar.
Te fa tabaarakallaahu nag di sëy.
Waaw.
Ñu taamu la ci ca la bokk.
Dëgg la. Lay ndeysaan.
Moo tax Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi. Xanaa xamoo siru ngóora ñoo ngi koy liggéey ci Baqara.
Xam nga nit ñi léegi dañuy sëy, mais sëy ku jigéen ki du ci yëg boppam. Góor gi moom na daanu jug raxasu baa mu sël mu dem tëddi. Te pourtant jigéen a ngi sëy ay at ba am doom te xamul ne war na am plaisir, maanaam war na jot bànneex. Sëñ bi da nga ne ma ngóora li ma ci liggéey bu ko nit ki jëlee dina sëy, dina sëy ba jàpp ne ba Yàllay sàkk sëy moom rek moo taxoon. Secret néew kàttan boobu ba tey duggaat nga ci Baqara.
Dégg, gis nga Baqara. Yaatu gam yaatu, ñu tuddee ko suratu Baqara. Baqara di firi nag. Ni nag baree ndawal.
Waaw.
Noonu la Baqara baree njëriñ.
Lay ndeysaan.
Tong-tongu nag du jeex.
Déedéet.
Moo tax siru yi nekk ci Baqara du jeex. Dégg, Yàlla moo ne wa nunazzila minal quran maa huwa shifa wa rahma lil muminin.
Waaw. Waaw. Lay ndeysaan.
Man Yàlla maa wàcce alquran nga ciy faju.
Waaw.
Di ci wér, waaye di ma ci ñaan ma lay may. Man nag fa tabaarakallaahu sama traitement ngóora bi tudd dooley góor.
Waaw. Dooley góor, waaw.
Fa tabaarakallaahu nga xam ne day faj yow ngiw kattan ba mu dañ sëkk. Ci Baqara laa koy liggéey.
Lay ndeysaan.
Koo xam ne sa awra bu jugee du dëgër.
Bëri na ci dëkk bi.
Koo xam ne dana jug dëgër waaye da ngay gaaw a yegg. Koo xam ne pour nga jugal sax problème la. Te néew kàttan, ndox mu siti dana ko def.
Ah.
Waaw, néew kàttan.
Ndoxum siti.
Hémorroïde dana ko def. Hémorroïde bu la jàppee, rawatina externe bi, da ngay seetlu sa awra di dugg di bokk. Dégg, foowee sa bopp day waral néew kàttan. Masturbation. Rab dana ko def. Waaye jabet tamit da koy def.
Allahu akbar.
Parce que da ngay dégg ko naan alquran gaawul, man la xamoo dara. Afalaa yatadabbaruna alquran. Yow mi naan alquran gaawul, seetaloo na alquran. Dégg, maa faratnaa fil kitaab min shay.
Lay ndeysaan.
Yàlla nee na ci alquran wàccu ma ci dara. Traitement bii tudd doole góor.
Doole góor.
Bii.
Mooy sosé bi.
Traitement bii tudd doole góor bii.
Waaw.
Fa tabaarakallaa, boo xasee ba am, sa awra dana jug dëgër.
Waaw.
Da nga mën a yàgg. Te dégg, maa ngi wax lu am solo, bu kenn yokkulu.
Ah bon?
Yokkulu mënul ne.
Déet, awra mënuñ ko yokk.
Kenn mënu ko yokk, maa la ko wax, demal fii ba Kirikoro. Déggoo jasab sax mënuñoo yokk awra.
Allahu akbar.
Awra.
Waaw.
Kenn mënu ko yokk. Xam nga awra lu ci am solo?
Waaw.
Mu jug.
Waaw.
Dëgër ngay mën a yàgg.
Kese.
Te dégg, awra rëy.
Waaw.
Amu ca njëriñ.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Amu ca njariñ.
Déedéet.
Xëppante ndox na yàgg rek.
Fa tabaarakallah, xam nga awra lu ci am njëriñ? Mooy na jug.
Waaw.
Dëgër mel ni mat ngay mën a yàgg. Ndax Yàlla ni moo ñaalee jigéen, bànneexu jigéen nekkul ca biir.
Waaw.
Yàlla nga ko teg ca kaw.
Dëgg la.
Fa tabaarakallaahu, xam-xam la xaya fi diin. Xam-xamul kersa. Bànneexu jigéen mu ngi ca clitoris ba.
Lay ndeysaan.
Moo tax góor, ñaanal Yàlla li nga am.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu mu jug dëgër nga mën a yàgg. Waaye bu dee néew kattan kese moo la sonal.
Waaw.
Te jabet la ko def. Wala nga doon foowee sa bopp. Wala ndox mu siti. Wala hémorroïde.
Waaw.
Wala rab. Ci kàttanu sunu borom buñ ci jëflantee.
Waaw.
Insha allahu rabbi dootoon na matti benn góor.
Sëñ bi, dafa am genre góor ñoo xamante ni dañuy dem ci seen aawa xëpp ko ndox yàgg ca lool, dem ca ñaareel ba xëpp ko ndox du yàgg. Mu jàpp ne kenn ki dafa am lu ne ci moom ba tax mënta yàgg ci moom, te kenn ka day yàgg ci moom. Loolu tamit am na benn sëriñ bu ma ci mas waxtaanal, mu ne ma mën na nekk rab, mais ginnaaw borom xam-xam nga tey sa xalaat yow li nga ma ci wax, jàpp naa ne loolu lay jàpp te loolu la Sénégalais di jàpp, ndax sa xam-xam Sénégalais ñoo la ko nangul.
Fa tabaarakallaahu, dégg loolu na nit ñi bañ a bàkkaar, mën a bañ a nekk rab sax, mën na bañ a nekk xala. Waaye loolu xam nga li koy waral lu bari mooy da ngay gis aawo bi sa nobel tàmbali di wàññee ko ci moom, wala aawo bi tàmbali dellu gannaaw ci astuce ak i feem yim doon am ba di la sawarloo.
Waaw.
Ñaareel bi nag ma nga jël sëy ba dënn, lépp lu mu xam bu la ko defee nga branché. Dégg, boo demee fee da nga naan 100, boo ñëwee fii nekk 20.
Lay ndeysaan.
Moo tax bu kenn tuubal kenn. Dégg, sëriñ see taskari.
Lay ndeysaan. Oh.
Sëriñ boo xam ne boo ko woowee wax ko sa problème, mu la dañ laa liggéey, Dañ laa dëddale, dañ laa nangam.
Waaw.
Moo tax dégg sëriñ daa war ragal Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Bari na Sénégal lu muy dem ci sëriñ di fa ñàkk xaalisam te dégg lu naturel kese la. Xam nga lu mu soxla? Ku waxtaan ak moom.
Kese, wallaay ndeysaan.
Am na loo xam ne soxla woo ñaanlu, soxla woo dara, ku la teg ci yoon la.
Psychologue.
Waaye nag koo dajal mu laaj la xaalis, ni la raba la jàpp, cata la jàpp, ak dañ laa dëddale. Te déglu kaay moo dégg, kaay ma wax la dara na nga wax ma ko. Dégg sëriñ boobu dem dana la indil problème. Man sa wax day leer. Ba pare xamal ni la may solution bi.
Mais lu tax loolu? Duñ la xool rek ne la yow dara jotu la.
Déedéet, doo ko dégg mukk. Nga woo sëriñ mu la dara jotu la, doo ko dégg. Koote woo dana la amal la am nga problème, ba pare ni la may solution bi. Moo tax nit ñi war a yeewu, war a xool waaja. Waaja dëgg day nekk nag ca gaaya. Moo tax da ngay dégg kuraan ay sëriñ warta génn ci internet ma la du jamono ji. Jamono ji ku xam benn araf war ngaa génn wax. Ñi xamul tus ñoo ngi xuus maa ñàpp di wax saa su ne. Yow mi xam benn araf, xam lu wér, war ngaa génn leeral ummatu Seydina Muhammad te Yàlla tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax mbir mi jaxasoo na nag.
Jaxasoo na, dafa gàllu góose.
Dégg xanaa xamoo jaaro Souleymane sax yaa ngi koy dégg. Mus nga xam ne xewi na.
Mulku Souleymane nu mu xewee?
Maa la ko wax.
Gaa yi ngi koy takk de. Nu mu
Waaye yow dégg jaaro Souleymane ba mu xewee du tey.
Mais lan moo xew?
Jaaro Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bihi zil mulki. Mulika maata mën a ci barki yonent Yàlla Muhammad. Souleymane ca la amee woon fa tabaarakallaahu la mu amoon. Nguuram gu rëy ga. Nga xam ne dafa ne woon rabbi abli mulkan laa yanbaxi li ahadin min baadi innaka antal wahaabu. Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma loo xam ni nguur gu am doole goo xam ne doo ko may keneen sama ginnaaw. Yow ma na doo naas kullu unaasin bi imaamihim. Xeet gu ne seeni xewal ak seeni teraanga Yàlla nga koy jaarale seen yonent. Ñun ummatu Seydina Muhammad sunu xewal ak sunu teraanga ci barke yonent bi lañ koy amee.
Dëgg la.
Xam nga Souleymane ci histoire sax laajal ma ko sëriñ boo dajeeg ñoom, est-ce que daana takk jaaro?
Waaw, loolu tamit question la.
Te yonent bi danaan takk jaaro.
Ah bon?
Xaqiqatu Muhammad yi la daan takk. Ba muy génn àdduna ci zahir, jaaro boobu fa tabaarakallaahu Ababacar moo ko doon yonent bi. Yaa ngi may dégg? Xam-xam laay wax ak yow de. Ba Ababacar di génn àdduna, Umar moo dondu jaaro bi. Umar bi muy génn àdduna, Ousmane moo dondu jaaro bi. Jaaro boobu noonu nag ma nga daanu ca teenu Aris. Teenu Aris nekkoon teen bu nëxoon, teen bu naqari woon. Bàyyi Faatumata bint Rasul ba mu ci defee fa tabaarakallaa lorom yu tedd yooyu noonu, keroog la teen boobu neex dàq bépp ndox ci màkk. Loo ci dégg? Jaaro boobu noonu ummatu Seydina Muhammad ñoo ko moom. Doo seetlu kilifa yi, koo ci gis mi ngi takk benn jaaro xaqiqa, nga foog ne jaaro sëriñ si defar la. Déedéet, xaqiqatu Muhammad ya la ñuy takk mooy dox. Moo tax man jaaro bi may defar mooy jaaro Seydina Muhammad. Day ku jënd jaaro 200 000 du gis dara. Ku gis ku jënd jaaro 300 000 gisul dara, parce que jaaro bañ la jaay du doxal say mbir. Wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Yàlla bindul dara ngir boppam. Jaaro bi ngay takk loo ci bëgg oto, li ngay takk loo ci bëgg teraanga, li ngay takk loo ci bëgg fa tabaarakallahu alal, loo ci bëgg kër yu rafet, say mbir dox. Seydi Hadji Malick nee na yooyu nga bëgg bind yëpp Yàlla bind ko ngir boppam, dakaa bind ngir terale ko Seydina Muhammad. Moo tax ummatu Seydina Muhammad lu leen di jëriñ mënuñu ko jëlee fenn lu dul ci yonent bi, te ñoom ñoo xamul yonent bi. Waaye Souleymane bi ñu naan jaara Souleymane xam na yonent bi, Ibrahima xam na yonent bi. Yaa naara kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Keroog ba ko Namruus ba sànnee ca safara sa, fa tabaarakallaahu yonent Yàlla Muhammad moo ko xettali. Yunus yonent bee ko xettali. Yusuf ak taar bu rëy bi yonent bee ko xettali. Kon ummatu Seydina Muhammad lu ñuy wut xam nañu Souleymane de. Jàng nañu amana rasul bi ma unzila ilayhi de. Wal muminuna kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Digg duma jaahil. Xam naa Souleymane yonent la, xam naa ne Yàlla may na koy may, waaye yonent Yàlla Muhammad du moroomam. Bàyyi Faatumata bint Rasul, maami Cheikhu Tidiane, yaakaaru Cheikh Ahmadou Bamba, kooku daraam manqué wul ba xeetam di wuti feneen. Bamba ko xam, nee na ko huwa akmalul wara xalxan wa xulxan.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
Ñooñu lu ñu amoon ci yonent bi la. Bam bi mu bëggee gën a siiw sëriñ sépp, fa tabaarakallaahu dafa jël turam xaadim boole ci rasul. Ku xamul Cheikhul Bamba, Ku xamul xaadim rasul, demal Chine, demal États-Unis, ndax la mu jël turam boole ko yonent bi.
Kenn.
Dégg la nekk Touba, yonent Yàlla Muhammad la. La nekk Tiwaawan, yonent Yàlla Muhammad la. Waaye ku bëgg say mbir dox, Bul wut jaaro Suleymaan.
Wutal jaaru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam ca lay doxee. Jamono mënta dox mukk. Loolu dafa dox doxinu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dégg.
Waaw.
Nañu xam kon mooy rasulullahi. Waaye du ma tëj dul naa may ñaar ñett.
Waaw. Pot bu ñuul bi waxoo ci de.
Ah waaw, ca pot bu ñuul bi.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu mooy cuuraay seytaane.
Cuuraay seytaane.
Ku rab jàpp. Dégg fa tabaarakallaahu xale buy tit guddi.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu bopp buy mett. Te dégg rab baaxul.
Ay rab
Rab day rey. Dégg rab. Fa tabaarakallaahu bu la jàppee rawatina faru rab. Dégg mus nga xam ne rab far bu baax lay bañ.
Ay rab bon.
Far bu silwise.
Far bu am njariñ.
Am na ñoo xam ni heure boo leen diggee takk. Fa tabaarakallaahu ñu xuloog yow.
Lay ndeysaan.
Am na jigéen joo xam mën nga ko di doxaan. Waaye pot bi cuuraay seytaane laa ci liggéey def ko ci. Cuuraay bi fa tabaarakallaahu ku ko am.
Waaw.
Incha Allah bépp rab bu nekkoon ci yow day dañ.
Day
Moo tax Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Yàlla dolli sàmm, dolli aar te barkeel.
Amiin.
Ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nañu xam ni sëriñ daal dégg alquran la. Dégg est-ce que xam na bari na sëriñ sooy seetaan ci internet bi.
Waaw.
Bu doon Maroc rey nañ leen bu yàgg.
La ilaha.
Maa la ko wax.
Lu tax loolu?
Sëriñ bu toog nga koy seetaan 40 minutes.
Waaw.
30 minutes. Déggoo mu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na. Sénégal rek laa xewee. Bu doon Égypte nga toog di wuyoo sëriñ te dégguñu la nga wax alquran, booy jógee ci plateau ba ñu lay rey. Am naa 60 jinne du sëriñ.
Dëgg la.
Am naa 1000 jinne du sëriñ. Jinne ku ne mën na ko am.
Dëgg la.
Da ngay dégg sëriñ bu daal rab ak jinne du benn. Mu nga xam ne rab ak jinne benn la.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Kon du ñaar.
Wa maa xalaqtul jinna wal insi illa li yabuduni. Alquran laa lay wax. Yàlla nee na.
Waaw.
Man maa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ma. Yàlla moo waxaat wal jaanu xalaqnaahu min maariji samuumin. Jinne maa ngi ko bind ci safara su tàng jër.
Waaw.
Jinne mooy tur ci arab. Arab mooy tur ci olof.
Lay ndeysaan.
Boo demee France.
Waaw.
Jinne ñoo ngi koy wax démon.
Démon.
Boo demee portugais.
Waaw.
Jinne ñoo ngi koy wax démoni.
Démoni.
Boo demee espagnol. Jinne ñoo ngi koy wax démonios.
Démonios.
Boo demee Turquie.
Waaw.
Jinne ñoo ngi koy wax iblis la.
Iblis. La ilaha illallah.
Kon tur bu dëkk bu ne am na seen làkk luñ ci woowee jinne. Yow sëriñ xamoo lan mooy jinne ak lan mooy rab. Fa tabaarakalaa naa da nga koy faj. Koo ci nangu xaalisam te mënoo différencier jinne ak rab ba xam benn la, fa tabaarakallaa xamal ni la nga lekk riba la.
Dëgg la ci lu wér.
Dafa mel ni nit ki rek ak agresseur bi. Agresseur bi du nit.
Ankay.
La mu jikkoo woo jikkoo saay saay moo ñu tuddee ko agresseur.
Dëgg la.
Te ku jinne nekk ci yow jugal sa bopp. Jinne du topp ko amul avenir mukk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ñu naan gannaaw du topp ku bojj kuy taxañi bàyyi kuy bojj. Jinne noonu la mel.
Wala jinne koom.
Agresseur balaa mu lay topp.
Waaw.
Gis na ci yow pochette ba chaîne or sa baat.
Dëgg la.
Jinne noonu la mel. Balaa mu lay dugg xam na ne yow mi da ngay dem. Mu bëgg ànd ak yow nag. Ndax ko amul njëriñ kenn du ko àndal. Moo tax ku jinne nekk ci moom na fexe ba jug ci moom.
Waaw.
Def lu mu mën ba jinne ba ko.
Leer na.
Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi.
Lan ngay jeexalee ak looy may Sénégalais yi ak looy tàggatoo mbokki MPROD, mais fii jii di xaa tamit da nga ñu ci may dara.
Waaw, xam nga fii jii di xaa daa doy waar. Fii di jeex fii jii di xaa nga wut 1111 xobi si déem.
Waaw.
Xob bu ne nga bind ci fii jii di xaa. Sangoo ko doo génn ca weer boobu du am nga alal. Xam nga fii jii di xaa secret boo xam ne la ci tabat la ne. Tabbat yada abi lahabi wa taba maa ane anu maalahu wa maa kasab sayasla naara zaata lahab wa imraatu xamaalatu xatab fii jii di xaa xablu mi masadin. Gis nga fa tabaarakallaahu Yàlla moo jël saar di ci xas noonu Seydina Muhammad ba pare indi ci ngëneel umatu Seydina Muhammad. Kon nga dégg alquran dara bonu ci. Te tabat ay saaga la. Tabat xal ku ne Abu Lahabi, yow Abu Lahabi. Saag ko ba saaga jabaram. Waaye dem bay waaj a jeexal indi fii jiidihaa. Fii jiidihaa nekk kanzul maal. Di may alal.
Te tabat teewul des na ko xeexee.
Waaw.
Ah bon?
De gis nga tabat yadaa.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu jaasi ñaari boor la. Am na noon bu la sonal. Am na nooy liggéey tabat ci limu 1111 fois.
Waaw.
Yàlla bu mu ànd ak kaani.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu noonu moo dee dem bala. Tabat dee dëddale. Waaye terew Yàlla def na ci sirru. Moo tax li ngay dégg.
Waaw.
Mooy ci lu bon li ci la lu baax li di ne.
Walay ndeysaan wax nga dëgg.
Maa la ko wax.
Dëgg la.
Dégg wa in yakaadu du raxas cet kese, wa in yakaadu day tijji.
Dégg nañ loolu.
Wa in yakaadu. Waaxee aaya bu ne wa in yakaadu. Soo koy def ci weer bi di am alal ci weer bi.
Laay Alxuraan bëri nga.
Digg mbir mi alquran la, inna alquranu huwa almizaanu. Kon fa tabaarakallaahu li ñuy tëjee ñetti kese la.
Waaw.
Mooy bu dee ba réew mi jaxasoo, dañuy bari astaxfirullah. Dégg astaxfirullah bari njëriñ. Astaxfirullah.
Notice bi yontu Yàlla Muhammad indiwu ko, donte lu yontu bi indi baax na. Astaghfirullah, ngëneel bi Cheikhu Tidiane indiwu ko, donte lu Cheikhu Tidiane sama waaji lu mu indi baax na. Astaghfirullah, Bamba indiwu ko, Maodo indiwu ko, Yàllaa ko indi. Yàlla moo ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana afaaran yursulu sama aleykum midraaran wa yumdiku bi amwaali wal banina wa jaalakum jannatun wa jaalakum anhaara. Fa qultu astaghfirullah, wax leen astaghfirullah. Soo leen waxee astaghfirullah, innahu kaana afaaran, man Yàlla nekk naa koo xam damay jéggal ay, damay jéggalaa kon la. Waaye yursulu sama aleykum midraaran, naan wàcc ay xéwal mu jógee ci asamaan. Wa yumdiku bi amwaali, ku bëgg am alal del bari astaghfirullah. 1947 moo ci gën sàkk fajar. Bi amwaali wal banina, ku bëgg am doom del saxal astaghfirullah 903 boo bëggee am doom. Wa ja'alakum jannaatun, soo bëggee am xëy astaghfirullah 818. Kon may naa la benn ngëneel. Waaye fi jamono ji toll, boo paree ci astaghfirullah dégg na nga fonk say ñaari waajur. Wa qadaa rabbuka alaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla nee na bu leen jaamu ku dul Yàlla, waaye na nga sonn jëmale say ñaari waajur. Ridallaahi fi ridal waalidayni, wax naa la ko. Yàlla nee na wala taqul lahumaa uffin. Toroxal sa ñaari waajur bëgg teral keneen du sotti. Yaa kooku yëpp ànd ak torox. Ndaw day fonk waajuram, bëgg waajuram. Dégg ku diiru jam nday la.
Ku dem dem mënoo dem, sa ndey jàpp say tànk di ñoddi.
Kon jeex na tàkk. Ku dem ba mënatoo dem, sa ndey jàpp say tànk ba mënoo dem. Dégg ndayee booloo sëriñ day upp.
Lay ndeysaan, xam nga Alxuraan nee na addi sax laay wax, aljanatu taxta aqdaamil ummahaati.
Fa tabaarakallaahu, seen àjjana mu ngi seen suufu tànku yaay. Waaye alquran dafa xam ne àjjanaay teraanga bi gën a kaw bi nit ñi am, waaye sunu teraanga sax moo ci sunu suufu tànku yaay. Nee naa la kuy wut ba sonn mënoo am, demal jël sa ñaari tànku yaay nga raxas ko, dégg naan ci, sangu ci. Weer boobu doo ci dul am nga xam-xam laa lay wax dégg. Ba pare ci waajur, fonkol salaatu ala nabi, fonkol mu toll Yàlla ni inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi. Kon nañuy julli ci yonent bi te xam ne fa tabaarakallaahu ngëneel Yàllaa ko yor ci loxoom, waaye Seydina Muhammad la séddale. Kon fa tabaarakallaahu dégg ñett yooyu la ñuy may umat Seydina Muhammad, di leen jox dig daje beneen yoon. Wa aleyka salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, tey dégg ngeen waxtaan wu am solo, waxtaan wu bëri njariñ bu ñu seqoon ak kenn ci borom xam-xam yi, muy Serigne Jibril Niang. Jëmm la joo xamante ni tey li ko Yàlla may ci xam-xam bëri na. Am na sax ñenn ñu jàpp ne alxuraan rek la maîtriser, ñenn ñi xamul jàpp ne garab ak sunguf ak reen rek la maîtriser. Gis ngeen xeetu garab yi li mu ci composé di ko liggéey, ba ci savon bi nga xamante ni tey yow mi nga xamante ni cat daf laa jàpp, ñu ne la bul sangoo saabu, pourtant lii ci saabu la ko liggéey. Boo ko sangowee cat dañ ci yow ba.